Soppey Cheikh Bara Ndiaye, ana soppey Mara Niass, ana soppey Abdou Karim Gueye Xorom Xaar, ana soppey Omar Bamba Diop, ana soppey Ousmane Sonko. Gay gay, fii ñu taxaw mooy buntu mairie bu Mbour. Cheikh Issa Sall, waajalal sa bopp. Dama ni Cheikh Issa Sall, waajalal sa bopp, da ngay dem. Gay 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 gay, dama ni, dama ni, dama ni, dama ni, gay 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 gay, déglu leen. DJ son, allo gay, dama ni, non, déglu leen, déglu leen, déglu leen, gay, déglu leen, s'il vous plaît. Dama ni gay, gay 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 gay, may leen ma tuuti rek. Dama ni ki jiite mairie bi, bu bëggee waa Mbour baal ka li mu def, na tuub, jéggalu, raam ne Bassirou Diomaye Faye lay voter. Dama ni léegi, léegi déglu leen ma. Dama ni, dama ni, xam nga lan lañ bëgg? Xam nga lan lañ bëgg? Jouru élection yi dañuy xëdd, voté, ndogu. Mani gars yi, gars yi.
Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Ñun dañu am fayda, dañu am fayda, ñun dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, ñun dañu am.
Gars yi, déglu leen. Avant may jox Cheikh Bara Ndiaye, dama bëgg gars yi, gars yi, baal leen ñu, baal leen ñu, baal leen ñu. Cheikh Bara Ndiaye dina sànni ñaari kàddu. Jërë ngeen jëf. Gars yi, gars yi, déglu leen, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Allo, allo, gars yi, waa Mbour. Dama ni gars yi, gars yi, dama bëgg avant may jox Cheikh Bara, ma limal leen nervi yi nekk Sénégal. Su ma waxee da ngeen naan nervi la. Macky Sall, Macky Sall, Amadou Ba, Cheikh Issa Sall, Macky Sall, Amadou Ba.
Bassirou Diomaye Faye, la coalition Bassirou Diomaye Faye. Xëdd voté, ndogu jubilé.
Maa ngi leen di nuyu, yéen waa Mbour. Maa ngi leen di nuyu, yéen xale yu am jom yi. Kontaan naa ci seen teewaay ak tertu bu rafet bi ngeen ñu tertu. Di leen wax le 24 février amul nelaw. 24 mars boog, xëdd wote, ndogu civilé. Ban carte na ngeen di wateel? Bassirou Diomaye Faye mooy xale bu rafet bi, mooy jekk sikkim, moo man, moo ëpp doole, moo gën a féetee xale. Di leen wax nag, def ngeen erreur boo xam ne bu leen Yàlla baalul, yéen waa Mbour yëpp da ngeen am problème. Parce que ku mel ne Cheikh Issa Sall, ngeen jël ko di ko dénk loo xam ne public bee ko moom, loolu da ngeen koo war a tuub. Waaw, da ngeen a juum waay, dañoo juum. Waaw, léegi nag comme da ngeen a juum, comme da ngeen a juum nag, il faut ngeen benn bennal, ngeen kenn kennal dem ci Lamine Niass mu tuubal leen. Waaw, parce que nag man musuma gis sérieusement nag aw askan fal la, ay xale, ay góor, ay jigéen, nga bañ leen ba nga xam ne li ngay xëy ci commissariat moo ëpp li ngay xëy sa bureau. Fuñ la fekk yaa ngi xool noo rëbbe ndaw yi Mbuur yi di leen tëj. Issa Sall, Issa Sall, li mu dem pelenti ko doomi Mbuur, su ko liggéeyoon heure bii bu ñun buñ fi ñëwee duñ gis nit. Man mi dëkkul Dakar sax, man mi dëkk Dakar sax, damaa dem ba yërëm waa Mbour, parce que autorité boo xam ne bu sañoon xale yi Mbour yëpp ci kaso bi la ñuy yewwoo, ci Cheikh Issa Sall laa ko njëkk a gisee. Xam nga dañ ne Biram Ngoone, Biram Ngoone ñene bu lekkul ma ngay naan, waaye Cheikh Issa Sall bu jëlul nervi rek ma ngay pelant. Man nag, waaw, xam nga lan moo tax muy jël ay nervi? Xoola, xoola, dama leen di wax benn affaire. Xam nga lan moo tax mu bëgg ay nervi? Du xat, ab ragal la. Moo tax xoola, bu làqatuwul ci ginnaaw goro baran yi rek, day yaakaar ne da ngeen koy rey. Mais bu leen ko rey, waaye folli leen ko ba mu nekk personne non grata fii ci Mbour. Xoola Cheikh Issa Sall, Cheikh Issa Sall bu juddoo woon ci dëkk boo xam ne ay norme lay am, cag-cag lay dawal, wala sax du fa nekk cag-cag. Man maa leen ko wax. Kooku warul seere, kooku warul seere lu public moom, parce que xol bu fekkee sa xol yow mënul muñ, boo gisee xale toroxal rek nga ciy gis, kooku waroo nekk ci public, kooku privé nga war a dem. Kon nag ñi ngi kontaan di nuyu sëñ Mara Niass, mi ngi leen di nuyu, Karim Xrum Xax, Amar Bamba Diop, Bam Paté. Waa, tàccu leen ma Amar Bamba, tàccu leen ma Karim Xrum Xax.
Ànd ak yéen rek ci lu soxal ba tey caravane bi. Gis ngeen ñëwoon fii ci mairie bu Thiès bi nga xamante ni rek moom maire bu fi nekk daal, li ñu gis mooy ndaw ñi woon nañ ko rek li nga xamante ni moom mooy ginnaaw. Loolu nag dafay wéy di andiwaat beneen ndomba tànk bu waaj a jeex, parce que aussi li ñu gis rek moom mooy benn jeunesse bu mobilisé wu ànd ak la coalition Diomaye Président.
Na verde gamay xam wande ji ndagu sibile avec Sonko.
Sonko rek, Sonko rek.
Lan
Sonko moo fi nekk. Lan la maire bi dafa ngeen ko woon ginnaaw?
Non, maire bi dafay deful dara. Su fekkee dëgg ma ne defu fa dara. Sonko day toog, comprendre nga? Ñu nañ ko fi jëlee après. Wala Yacine, ñu Sonko rek la ñu toog te incha Allah day gagné. Dëkk bi day changé. Kenn
Daa mel ni waa Mbour yëpp a woon maire bi ginnaaw.